Ci xooxu tàndarma, xar-xar boobu ciy nekk, am na benn fiil bu ndaw, benn wëñ bu ndaw buy tëdd ci xoox bi. Nee na keneen koo fi jaamu te yàlla, lu toll noonu sax amu ko ci àdduna bi. In tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, nee na boo leen deewoo du ñu dégg woote ba. Bu ñu fa nekkul, nekk ca seeni bàmmeel faatu, wala ñu absenté nekk feneen, nga jaaxle di leen woo. Waaye gis nga alxuraan ni mu jiitoo jamono, mu del siwaat ne walaw sami'u, même buñ ko déggoon. Xam nga booba bi muy woo ay yi wàcc, booba téléphone amul, booba koo jàkkaar loolu mënulaa dégg. Waaye léegi moom man ngaa nekk fu ne di woo nit mu dégg ko. Waaye nee même bu ko déggee mastajaaboo la ko.
Bismillahi arrahmani arrahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokki leeral pas-pasu adiyaa salafi yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp. Di ñaan sunu borom bi azza wa jalla mu defal ñu saada, defal ñu ak sellal ci lépp lu ñu jëf ak lépp lu ñu yëngu. Ndéggat lii, ki ciy wax mooy sunu baay Baay Xalil Lo, sunu baay Baay Xalil Lo. Yàlla sunu borom bi azza wa jalla jéggal ko te guddal aw fanam te wéral ay cëram. Baay Xalil Lo, ndéggat li nga xam ne mi ngi toll ci 1 minute 36 secondes, Baay Xalil Lo moo cay wax, sunu baay Baay Xalil Lo. Moom nag, comme ni ñu ko waxee, da cay def njuumte yu rëy rëy. Ndéggat lii ci bi muy wax ci laaya ji, man maa dagg diggante bi ndax moo ñu soxal ca peeñ ba. Daf cay def ay njuumte yu rëy rëy, te mooy li ko faral dal ci laaya yu bëree bëri, laaya yoo xam ne ngir nga firi ko doo yem rek ci jàng luxal arabiyya, waaye da ngaa war a jàng, da ngaa war a ulumul luxa, da nga ko war a peegaale kadalika ulumul quran, ulum yi nga xam ne moo aj ci quran te borom xam te taalif ci, nga xam ne ay xam-xam la yu bu wuute te aju ci alquran, ay ilmu nasx, comme borom xam ne téere yooyu ñu taalif ci fànn googa, mu ne alburhan fi ulumi alquran bu alimam Zarkashi, ak manahilul irfan fi ulumi alquran bu alimam Zarqani, ak fununul afnaan bu alimam Ibnul Jawzi rahmatullahi alayhi, ak mboolem téere yi ñu taalif ci an nasx an naasix ba ci al itqaan fi ulumi alquran bu alimam Suyuti, ak mboolem ñu taalif ci fànn googa rek ci li ñu tëddi ulumul quran. Loolu ci wàllu kii tafsir alquran daf ko war a peek, daf ko war a jekku, waaye jekku waxi mufassiruuna yi. Moo tax bu fekkoon ni bàyyi xeliloo ci ni muy firi alquran, day def ni al imam Cheikh Mouhamadul Amin Shinqiti, donte léegi-léegi mu juum ci yenn laay yi nag, rahmatullahi alayhi, ci adwaul bayaan fi idaahi alquran bil quran. Bu fekkoon ni noonu lay def, bu bëree lu bëri kon dina mucc. Lii na li mu ko def bëri na lool ci laay yi nga xam ne daf cay def ay njuumte yu rëy rëy, laay yi nga xam ne daf cay def ay njuumte yu rëy rëy ci ni muy firi laay yi. Xam ngeen ne laay wa an laysa insaanu illaa ma sa'a, ni mu ko firi bàyyi ko noonu, comme nañ ko leer la woon ak yeneen laaya. Laaya ji nag mooy laayay in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum. Da ngay gis ne daf koo firee noo xam ne njuumte la, daf cee def njuumte. Te mooy bu ngeen xoolee ci ndéggat li, sunu bàyyi xel li dafa wax ni sunu borom azza wa jalla wax ne in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, daan ne bu ngeen leen woo sax duñ leen dégg. Daal ciy teg daan ne bu ñu fa nekkul nekk seeni bàmmeel, bu ñu fa nekkul nekk seeni bàmmeel. Bàyyi xel li loolu noonu la ko waxe, bu ñu fa nekkul nekk seeni bàmmeel. Maanaam foofu li mu bëgg a wax mooy ñooñu nga xam ne ña nga seen in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, laaya ji la muy wax mooy ba ci ñi nga xam ne dañoo nekk seen bàmmeel nga leen woo sax, paa ñi leen woo sax, bu dee woo te fekk ko tëdd ci bàmmeel nga di ko ñaan moom di ko woo, bu fekkee da nga ko woo ngir benn mbir, ngir leneen mbir, dagan na, ndax boobaa da ngay gëm ne day dégg. Waaye boo xoolee peeñ bi, bay xel day wax ne in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum mooy bu ngeen leen woo sax duñ leen wuyu. Mu mel ni laaya ji ay nit ñu faatu lay waxal, maanaam nit ñi faatu ba tëdd ci bàmmeelam, yow mi taxaw di ko woo, moo xam da nga ko woo, da ngaa ñaan suñu borom bi azza wa jalla ngir tawasul ci moom ba tax nga tuddale aw turam ci xabroom, moo xam da nga koo woo ñaan ko moom jëmam, te loolu jaaduwut, bokkaale borom bi azza wa jalla la, loolu jaaduwut. Waaye loolu du sunu masala, nee na duñ leen wuyu. Nga xam ne kon bàyyi xel boo xoolee laaya ji jëmmam da koo firee, daa bokk ci ni mu ko firee, maana bi mu ko jox mooy laaya ji in tad'uuhum damir jo day dellu ci maanaam boo daf koo delloo ci ay néew yu faatu tëdd ci seeni bàmmeel, wala ñu nekkuñ fa, wala ñu tëdd seeni bàmmeel.
Loolu mooy njuumte lu rëy li nga xam ne Baye Xel def na ko. Njuumte loolu nag dañ koo bëgg a leeral ci ñaari jotaay. Li nag du silsila, waaye ñaari jotaay la rek, tey ak suba bu soobee suñu borom azza wa jalla mu daal di jeex. Muy njuumte lu rëy loo xam ne daf koo def. Liñ ci bëgg a gàggante nag jubbanti ko ci mooy laaya ji lam ko firee firiwut noona. Inda akthar al umma, inda akthar ulama al umma wal mufassirin wa xayrihim min al ulama, min ulama ahli jamaa lañ ko firee. Laaya ji la muy tekki ak moom lam ko firee du benn. Laaya ji waxut ak ay nit ñu faatu ci li gën a wér, te mooy li wér. Donte nag lil amaana ilmiya danañ ci ñëw, danañ ci ñëw. Am na ay benn benn yoo xam dañoo wax ne jantal na ña nga xam ne dañuy jaamu ay nit, te ñoom loolu ñu jaamu nit la, ñoom ñoo ko moom. Waaye laaya ji waxut ak ay nit ñu faatu. Te ñu bari ci adiya talafee ci ndaw ñi cuuj yi nga xam ne xëy na jànguñu seen diin, dañuy déglu Baye Khalil Lo, dañuy jël laaya yi di ko jëfandikoo ci ñi nga xam ne xëy na dañuy dem ci xabrub nit ku baax ñaan suñu borom mi azza wa jalla ngir tawassul ca moom. Dégg nga, wala xabrub diw day fu ñu nangoo ñaan la, comme ni ko Zahabi nettali Siyar A'lam Nubala, nga xam ne Zahabi bëri na ñu muy tarjumaal ci Siyar A'lam, ci Siyaru A'lam Nubala, danaan ñi diw day bàmmeelam day fu ñuy nangoo ñaan la. Loolu Zahabi def na ko lu bëree bëri ci Siyaru A'lam Nubala, def na ko kadalika ci an-Nihaaya, ci ñi muy tarjumaal an-Nihaayata fi al-Qurra. Tekkiwul na it ñun liñ bëgg a def ci waxtaan wi mooy bëgg jël nit ki mu aju ci bàmmeel, déedéet. Nit ki moom maanaam ab xabru moom, nit faaru ci xabru, nit ko jaare fa bokkaale su borom daa yomb lool, comme ni mu tasaaru suñu jeytee ji. Waaye njuumte li loolu bëgg, loolu tekki ne loolu la ñu bëgg a woote ñun ba tax ñu koy radd, déedéet. Li ñu bëgg a leeral moo di laaya ji daa jëmul ci ay nit ñu faatu tëdd seen xabru nga di leen woo. Suñu borom bëgg ta wax loola, bëgg ta wax ne ñii tëdd seen bàmmeel yi nga boo leen woo duñ la wuyu. Te loolu moom lañ bëgg leeral bu soobee suñu borom bi azza wa te loolu njuumte yi rëy la, comme ni mu koy defee ci yeneen laaya yi. Loolu laa chaque ne njuumte la, wax gi mu wax ne buñ fa newul nekk seen bàmmeel ngir bëgg a wax ne ñu nekk seen bàmmeel nga di leen woo, laaya ji day loolu lay wax, laa yasma'u du'aakum ay laa, loolu firiwut loola, loolu wérut, loolu njuumte yu rëy rëy la. Te loolu li ko waral mooy li may faral di wax rek, mooy day wax ci fànn yoo xam ne da ko maîtriser wut. Bàyyi xel ne loolu suñu borom may na ko ci alquran lool, ci wàllu seetal alquran ak génne yu gànjoor yi nekk ci alquran ak takk. Waaye fànn yi ci bëree bëri laay yi nga xam ne da koy firi te la koy firi aajo yeneen fànn da caa géejuwul, moom da caa xamul naaga ak gileem, moom mooy la wér. Loolu la ñu bëgg a leeral bu soobee suñu borom bu ko defee tey jii incha allah loolu ngir leeral ko dañ dellu ci ay références yu bëree bëri, dañ dellu ci ay tafsiru al imam Tabari ak waxi Qataada ibn Amir Sadusi ak al imam Abi Hayyan ci téere bi tudd al Bahr al Muhit ak al imam Abi al Qasim al Gharnati al Maliki al Kalbi al Andalusi rahmatullahi alayhi ci téere bi tudd at Tashil li ulumi tanzil. Danañ dellu it kadalika ci Ibnu al Jawzi ci Zadul Masir fi ilmi tafsir. Danañu dellu kadalika ci al imam Ibnu Kathir ci tafsiram bi. Danañ dellu ci al imam al Qurtubi ci al Jaami' li ahkaami al Quran. Waaye tamit danañu dellu ci Maalimu Tanzil bu al imam al Baghawi. Danañ dellu it ci al Muharrar al Wajiz bu al imam Abu Muhammad ibn Atiyya rahmatullahi alayhi. Danañ dellu kadalika ci Madariku Tanzil bu al imam Nasafi. Danañ dellu kadalika ci Anwaaru Tanzil wa Asraaru Ta'wil bu al imam al Baydawi. Danañ dellu kadalika ci Jaami' al Bayaan, nekk noonu Nazmu Durar bu Burhanuddin al Biqaa'i, at Tahrir wa Tanwir li Ibn Ashur, ak Ruuxul Maani lil Alusi, ak Fathul Qadir li Shawkaani, ak ba ci sëriñam Ibnu Uthaymin nga xam ne kilifa la ci daawa, mooy Cheikh Muhammad ibn Salim ibn Uthaymin ci tafsiram bi, tafsir laaya yi ci tafsiram bi. Waaye danañ dellu ci Rawaa'iu tafsir bu al-imam Ibnu Rajab ak ñeneen ak ñeneen ci ñi nga xam ne mënuñ leen a lim ci ñaari jotaay. Bu ko defee suñu jotaay tey bi dañuy tànn juróom-ñetti borom xam-xam, dañuy tànn juróom-ñetti ci ñooñu, mooy al-imam Tabari, al-imam Abi Hayyan rahmatullahi alayhi, ak Ibnu al-Jawzi, ak al-Baghawi, ak Ibnu Kathir, ak al-Iji rahmatullahi alayhi, ak ñeneen ak ñeneen ci ñi ñu war a dellu bu soobee suñu borom azza wa jalla ngir leeral njuumte li suñu jotaay tey bi, bu subaa ñu àggale ko. Dafay mbokk yi, li ñu bëgg a leeral ci laaya ji ci njuumte li mooy laaya ji waxut ak ay doomi aadama yu faatu. In tad'uuhum, bu ngeen leen woowee, laa yasma'u du'aakum, duñ dégg liñ leen wax. Walaw sami'u mastajaabu lakum, donte buñ leen déggoon sax nag, buñ leen déggoon sax buñ leen wuyu. Wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu xabir. Yawma alqiyama danañ weddi bokkaale gi leen bokkaale. Laaya ji ma ne la gën a wér te ñu ëpp ci borom wax ko ci lislaam, te mooy li wér nag, mooy li dëppoog dalil. Damir ji delluwut ci ay nit ñu faatu nekk seen bàmmeel. Suñu borom bëgg ta wax ne ñii faatu tëdd seen bàmmeel yi, boo demee ci seen bàmmeel di leen woo duñ la wuyu, boo taxaw si bàmmeel di leen woo duñ la, maanaam duñ la dégg, wax ma duñ la wuyu de, duñ la dégg wala bëgg a wax. Lan moo tax li sax te wér sax ci adilla yi mooy ñi faatu dañuy dégg.
Ñi faatu danañ, te loolu danañ ko leeral ci tomb ci mujj jotaay bi, muy leeral ci ne bi ñu indee wax yi borom xam yi lan lañuy wax ne laay ji moom lay tekki. Bu ko defee ñu indi benn dalil mooy firndeel seen wax yooyu noona bu soobee suñu borom bi azza wa jal. Loolu danañ ci ñëw, ndax laay ji mënta tekki mukk néew yi ñi faatu nekk seen xabru boo leen duñu dégg. Li wér te wér mooy nit ki bu faatoo nekk ci xabroom, boo ko woowee nga jaar ci turam wala nga wax dara, mi ngi lay dégg. Xëy na kay du la mën a tontu, waaye mi ngi lay dégg. Waaye bàyyi xel loolu nii ma ko firee daan ne bu ngeen leen woowee ñi nekk seen xabru, firnde ni kon ba ci ñi nekk ñi faatu sax nekk seen xabru yi, moom daa jàpp ne ñoom dañ dul dégg. Mu firee ko laay ji, loolu lañ bëgg a wax ni loolu yenn loola daa waxal laay ji lu laay ji waxut ci lay gën a wér. Loolu mooy li wér. Loolu nag ngir ferem fàcce ko, dañuy dellu ci juróom-ñaari borom xam-xam yooyu ñuy dellu incha Allah azza wa jal bu subaa ñu àggal ñu ci des. Ki ñu njëkk a tànn mooy al imaamu Tabari, Abi Jaafar Muhammad ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alayhi, ci téeréem bi tudd al jaami an ta'wili aaya al Quran, ci tafsiram bi. Tabari rahmatullahi alayhi ci tafsiram bi firi laaya ji, dina xam naa dinaa dugal page yi bu jotaay bi jeexee, dinaa dugal page bu jotaay bi jeexee. Tabari rahmatullahi alayhi boo demee ci tafsiram bi ci page 13476 wala boog ci firi laaya ji lan la wax, diglul. Nee na alqawlu fi ta'wili qawlihi taala in tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum walaw samicuu mastajaabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu xabiir. Nee na qawluhu in tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum walaw samicuu mastajaabu lakum, yaqulu taala dikruhu in tadcuu ayuha annaasu haulaai alalihata allati tacbuduunaha min duni illahi laa yasmacuu ducaakum liannaha jamaadun laa tafhamu ankum ma taquluun. Allahu akbar. Alimamu Tabari nee na li suñu borom jublu ci laay ji mooy Yàlla daa bëgg wax ne yéen nit ñi bu ngeen woowee yàlla yi ngeen di jaamu su dul Yàlla duñ leen dégg. Lan moo tax? Li annaha jamaadun, ndax mbir mi ay affaire yi ay jamaat la, moo tax ay jamaat, ay jamaadaat la, du ay doomi aadama, du ay doomi aadama yoo faatu nekk seen xabr. Kon ne xam ne doomi aadama du jamaat, jamaat ak doomi aadama bokkul. Doomi aadama xayawaan la, xayawaan buy dégg la ci bu faatoo, ci bu dund, xayawaan buy dégg la ci bu faatoo ci li gën a wér. Te loolu sëriñu adiya u salafiyya di al imam Ibnu Qayyim moom la lënkal ni mooy li wér, indi ci ay dalil, te loolu mooy li wér nag, ñu bari dañ ko dëppoo nañu moom ci loola. Kon Tabari nee na laaya ji ñi muy wax ne su borom ñi muy wax ne bu ngeen leen woowee duñ leen dégg, du ay nit ñu faatu nekk seen xabru de, déedéet, abadan. Ñi muy wax ne duñ leen dégg mooy jamaat ya, jamaat yi mooy seen xërëm. Xam nga xërëm jamaat la, xërëm wala leneen lu nekk jamaat rek. Tabari ne li annaha jamaatu, ndax ay jamaadaat la moo tax. Jamaat ci ko xamul ci piir mi gën a leer mooy loo xam ne amul ruux, maanaam dundul daal, loo xam ne amul ruux dundul, loolu mooy jamaat. Lu mel ni ay weñ, xam nga doomi adduna li fi nekk mooy xayawaan, jamaat, gàncax, yii moo nekk ci adduna. Ak nit sax ci xayawaan la bokk, mais bu dee ulama ul luxa moom dañuy xaaj, dañ koy xaaj ñeenti xaaj. Adduna lii moo fi nekk daanaka, jamaat moo fi nekk, nit, xayawaan, gàncax. Xayawaan mooy loo xam ne dafa am ruux te amul xel, maanaam bu waxuma xayawaan bi lafdil aam bi nga xam ne doomi aadama ci duggaal de, déedéet. Bu dee wa illaa rek booba nit doomi aadama day nekk al xayawaan naatiq ak xayawaan xayru naatiq. Maanaam damay waxee ci taqsimu ahli luxa, maanaam xayawaan muy animal mooy loo xam ne day yi composé adduna, mooy loo xam ne day dund, mi ngi dund de, waaye nag amul am xel, am nag ruux di dund mais amutam xel, mais ay xar yeeg bay yeeg fas yeeg gaynde yi demee noonu. Nit nag mooy loo xam ne nit ci catégorie boobu mooy loo xam ne day dund ba pare amum xel, am nag ruux ba pare amum xel, daa am ruux di dund ba pare amum xel, mooy doomi aadama. Ñetteel bi mooy jamaat. Jamaat mooy loo xam ne daa ñàkk ñaar yëpp. Jamaat mooy loo xam ne daa ñàkk ñaar yëpp, mooy loo xam ne dundul, amul ak ruux, amul am xel, ay miir ak ay weñ ak ay feer ak ay géej ak yëpp da ci duggaale. Gàncax na xam nañ ko, mooy lépp loo xam ne day sax ci suuf. Kon laay ji Tabari nee na li tax suñ borom azza suñ borom li mu jublu ci duñ leen dégg, ndax loolu daa nekk ay jamaat la suñ borom bëgg a waxal, loola ay jamaadaat la, mooy xërëm. Xam nga xërëm yi nga xam ne yéefar dañ koo tabax, xërëm yi nga xam ne dañ koo tabax ko, loolu jamaat la.
Ndax ay xeer la yoo xam ne dañ ko tabax wutal ko ay nopp ak ay gémmiñ ak ay lifin di ko jaamu. Loolu jamaat la, du nit. Xam nga xeer, aw xeer wi nga xam ne yow da nga koo defar, nga xam ne aw doj la yaa ko defar ba pare, comme yéefar ni def tabax aw xër ba pare di ko jaamu ne moo Yàlla, pare di ko ñaan ak di ko woo, laa ca ne loolu du la dégg. Lu tax? Jamaat la, du nit. Bu nekkoon nit li sax nag, bu nekkoon nit dina la dégg. Bu la déggee, bu fekkee nit ku faatu la nga tiim xabru dina dégg ala saxi li gën a wér. Fekkee nit ki dana la dégg, li fi des mooy mu mën laa lijjanti wala mu mën laa lijjanti. Loolu du sunu munaqasha, mooy fi mu ko jëmale laa yasma'u du'aakum, loolu mooy sunu munaqasha. Ndax jamaat dul dégg, Tabari ne na loolu lay tekki. Tabari wax na walaw sami'u, tekki ne walaw sami'u du'aakum iyyahum wa fahimu ankum aydan qawlakum bi an ja'aluhum sam'an yasma'una bihi mastajabu lakum. Lu tax? Li annaha laysat naatiqatan wa kullu saami'in qawlan mutayassiran lahu aljawaabu an. Tabari ne suñ borom nee ne même xërëm yi sax, même jamaadaat yooyu noonu ngeen di ñaan, buñ leen déggoon comprendre leen. Te loolu ni muy demee, su Tabari daal ne suñ borom booba, suñ borom bu leen defaloon ak dégg, maanaam xërëm yi bu leen suñ borom defaloon ñu mën a dégg, suñ borom bu leen defaloon ñu mën a dégg, boobaa duñ leen wuyu. Lu tax? Nekkul lu mën a wax. Doomi aadama mën naa wax, doomi aadama buy dund mën naa wax, bu faatoo mën naa wax, bu faatoo day wax. Buy dund xëy différence mooy buy dund day wax ngay dégg, bu faatoo buy wax xëy na moom doo dégg, yow buy dund mën ngaa bañ a dégg li muy wax. Loolu nag mooy li gën a bari. Wa illaa rek suñ borom azmi léeg-léeg mu sopp ko ki faatu nga dégg ay waxam, comme ni mu saxee ci kitaabu téere boobu nga xam ne mësoon nañu ko fay leeral benn bis, mooy Ibn Abi Dunya rahmatullahi alayhi leeraloon ko. Loolu Tabari wax. Tabari takki ne yaqul taala dikruhu lil mushrikina al aliha wal awthan. Kon laay ji ay xërëm lay waxal, ay jamaadaat ak ay xërëm, xërëm ay jamaat. Suñ borom li mu bëgg wax mooy xërëm yi dañ leen dégg, pas ay doomi aadama yi faatu. Doomi aadama bu faatoo li ngay wax ala saxiix ci xabaro Ibn Qayyim lënkal ko ci kitaabu ruux, te mooy li ami dalil, dañ lay dégg. Loolu la tekki. Kon loolu ko Tabari firi. Kon loolu juyoo naag lool ni ko sunu bàyyi xel loo tekkee, te loolu njumte rëy la. Nit ko faatu tëdd ci xabaroom ngay wax loolu bokk ca, loolu njuumte la. Maa ngi sàkku ci moom nag bu ko jéggee na ko rectifier, ndax loolu njuumte la. Ñaareel bi mooy al Qataada ibnu Amir Sadusi, kenn la woon ci salafu saalix, bokk ci kibaaru taabiin. Tabari nee na nii mu ko firee bokk nañu ko firee doon muy Qataada. Tabari daa bokk ci manhajam ni muy doxee mooy bu indee wax ba pare, wax ji bala mu askanal ña ko wax, day jël position ba pare, leeral ba pare nag daal di indi ñi dëppoo ak moom ci wax jooja, wala boog day njëkk indi aw wax daal di indi ña wax loola. Dikru man qaala dalik, loolu Tabari ko xam tafsiram noonu lay doxe. Tabari nee na bokk na ci ñi wax lii ma wax mooy Qataada ibn Du'aama Sadusi, maa qabilu dalika ankum wa rafa'uhu bi. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Loolu al imam Tabari wax ne laaya ji loolu lay tekki. Kon loolu njuumte rëy rëy loo xam ne bàyyi xel lu tàbbi na ci. Xam nga nag laaya ji li tax ku demee ni sunu bàyyi xeliloo ak ñu mel ne ñoom di ci am ishkaal mooy comme sunu borom bi azza wa jal in tad'uuhum da koo in tad'uuhum ak laa yasma'u ak walaw sami'u ak mastajaabu ak yakfuruuna, da ngay gis ne sunu borom bi azza wa jal dafa jëfandikoo damir ji nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci ku am xel, ci doomi aadama ju am xel, muy waawul jamaa. Xam nga waawul jamaa lay aada mooy dañ koy jëfandikoo ci lu am xel. Loolu mooy li nga xam ne mooy aada. Xam naa iskaal bi foofu lay nekk, ndax xam nga ci bu dee ci luxal arabiya lay cosaan ci luxal arabiya mooy jamcu lu amul xel deesu ko tadkiir, dañ koy ta'niis. Loolu mooy cosaan ci règlement arabe, maanaam bu grammaire, ci grammaire maanaam loo xam ne amul xel lu mel ni jamaat wala ay xërëm, loolu lay cosaan mooy dañ ko war ta'niis. Mooy kon la nekkoon aslu mooy in tad'uuha laa tasma'u du'aakum walaw sami'at mastajabat wa yawma alqiyama takfur bi shirkikum. Lënt bii xam naa ne ba wutut njort naa ko, wóorama nag, waaye njort naa ne moo waral bàyyi xel tabbi ci njuumte rëy lii ak ñu mel ni ñoom. Li na dañ ko leeral bu soobee suñu borom, ndax dañ ciy jàppoon ne di wax ne bu fekkoon ne suñu borom waxut ak ay doomi aadama yu faatu yoo xam ne ay doomi aadama yoo xam ne faatu nañ ba pare di xelu, la moo tax muy jëfandikoo ci ñoom siixab li ñu jëfandikoo ci xel. Loolu dana waral li ko dana leeral li ko waral, ànd ceeg al imam Shinqiti ak Ibn Ati rahmatullahi alayhi ak ñeneen ñeneen bu soobee suñu borom azza wa jalla. Kon ñu ngi ci Tabari. Tabari ne li suñu borom wax ne wa yawma alqiyama yakfuruna bi shirkikum, yaqulu taala dikruhu lil mushrikina min abadati al awthan, min abadati al awthan. Gis nga, wa yawma alqiyamati tatabarra'u alihatukum. Kon la Tabari wax ne lii ay jamaada la laay ji waxal. Xam naa nag am na benn qaacida boo xam ne boo tudd danañ ko wax, mooy al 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 maanaam al ibratu bi umumi la bi xusus sabab. Ndax gaa yi daanaka Amut leen loo xam ne jàpp naa ne war, maanaam war nañ ko i'tiraad, lu may ne xam naa loola, lu may ne xam naa lañ ci war a i'tiraad. Loolu mooy li wér. Kon daal li ci ñor mooy al-Imam Tabari moom nee na laay ji waxut ak ay doomi aadama yu faatu di seen qabr, déedéet. Laay li muy wax mooy in tad'uuhum, ñam wax ne bu ngeen wooyu dañ leen wuy, ay xërëm la ak ay jamaadaat, ay doj. Jamaadaat yooyu mooy xërëm rek, ndax xërëm ay xeer la doon, amul xel. Loolu laay ji bëgg a wax. Ñu dem ci keneen te mooy al imam Ibnul Jawzi, Abul Faraj Abdurahman ibn Ali Ibnul Jawzi rahmatullahi alayhi, kenn ci kàngami ahli sunnati wal jamaa, ci téeréem bi nga xam ne moo tudd Zaadul Masir fi ilmi tafsir, Zaadul Masir fi ilmi tafsir, ci page 1160, ci xëtum 1160. Dinaa dugal page bi léegi. Boo demee ci Zaadul Masir fi ilmi tafsir, Ibnu Jawzi lan la wax? Nee na qawluhu taala in tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum, lu tax? Li annahum jamaadun walaw samicuu bi an yaxluqu allahu samaan mastajaabu lakum lam yakun cindahum ijaaba wa yawma alqiyamati yakfuruna bi shirkikum ay yatabarra'uuna min ibadatikum. Al-imaam Ibnu Jawzi nee na laaya ji li suñu Borom bi wax ni bu ngeen leen wooyu dañ leen woyu, lu tax? Ay jamaat lañ, maanaam ay xërëm lañ. Jamaat dëgg la, baat bi gën naa yaatu xërëm, mooy lépp loo xam ne amul xel, dundut, aw ay xeer, ay feer, géej, lépp loo xam ne amul xel, amul ruux, maanaam dundul ba pare amul xel. Ay xeer, ay géej, ay doj, ay feer, comme xërëm nag. Moo tax Tabari bi mu jëfandikoo jama pare daa jëfandikoo baatu xërëm, al awsaan. Kon lay ji ay xërëm lay waxal ak ay jamaadaat, waaye waxut ak ay doomi aadama yu faatu, ndax li gën a mooy doomi aadama bu faatoo li ngay wax mi ngi koy dégg. Loolu mooy li wér. Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi loolu la lënkal ci kitaabu ruux, mu ne buñ leen déggoon sax nag, bu fekkoon dañ leen dégg, mooy suñu borom azza wa bindal leen ak dégg, mastajabu lakum. Kon Ibnu Jawzi nee na laaya ji ñii suñu borom ne lu ñu leen dégg, loolu ay jamaadaat la, waaye du ay doomi aadama yu faatu. Doomi aadama du jamaat, ay xërëm la, ay jamaadaat, te ay xërëm rek lañ ci mën a nam, waaye du ay doomi aadama yu faatu. Loolu Ibnu Jawzi moom la wax, muy wax ju leer. Loolu di firnde ni kon bàyyi xel loolu dafa juum lu rëy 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 ci laay ji. Ku ñetteel ki ñuy dellu ngir leeral njuumte li mooy al imam Abi Hayyan al Ash'ari rahmatullahi alayhi, kenn ci borom mu kenn ci mufassiruna yi yàgg ya nag, waaw, jamono nag Cheikh Lam Taymi rahmatullahi alayhi. Tafsiram bii nga xam, téereem boobu nga xam ne mooy al Bahrul Muhit, muy téere bu am solo. Maa ngi ixaara jàngkay di ñu dellu ca, nañ ca dellu, téere bu am solo la ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu tafsir al Quran, ndax moom tafsir la bu fekk dellu ci tafsir luga al arabiyya. Boo demee ci al Bahrul Muhit, al imam Abu Hayyan lan la wax? Nee na li sun borom wax ne laa yasma'u du'aakum, lu tax? Li annahum jamaadun walaw sami'u hadha ala sabili alfardi mastajaabu lakum li annahum laa yaddacuuna ma taddacuuna lahum min alilahiya wa yatabarra'uuna minha wa qiila ma nafacuukum. Abi Hayyan nee na li sun borom bi azza wa jalla wax ne laa yasma'u du'aakum, bu ngeen leen wooyu duñ leen dégg, du ay nit ñu tëdd seen xabru de, déedéet, du ay nit ñu tëdd seen xabru de, nekk seen bàmmeel de, déedéet. Ndax xadis moo saxal ne nit ki tëdd ci faa di tëdd ci xabrum day dégg. Loolu xadis Yonent bi alayhi salaam moo ko saxal. Kon lan la suñ borom bëgg a wax? Mooy suñ borom ñi wax naan du ngeen, bu ngeen leen wooyu duñ leen dégg, loolu ay jamaadaat la, du ay doomi aadama. Ay jamaadaat, ay xërëm ak yu mel ne xërëm, te nekkul nit, du ay doomi aadama yu faatu tëdd, ndax doomi aadama yu faatu moom day dégg, du jamaat. Kon loolu it dajji na wax yi bàyyi xelil loo weddi na ko ci ne loolu njuumte lu rëy la, la shakk. Ku ñeenteel ki ñi dellu mooy al imam al Baghawi, al imam al Baghawi. Al imam Baghawi boo dem ci téere boobu di Maalimu Tanzil, téere bu am solo, muy tafsir bu am solo, Maalimu Tanzil bu al imam al Baghawi rahmatullahi alayhi rahmatullah. Boo àggee ci page 2306, al Baghawi bi muy firi laay ji lan la wax? Lii nga xam ne moom la suñu borom bi tabaraka taala wax ne in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, daa wax ne in tad'uuhum yaani in tad'u al asnaama. Fii moom da ka gën a leeral, laa yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajaabu lakum ay ma ajaabukum wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum yatabarra'uuna minkum wa min ibadatikum iyyaha yaquluuna ma kuntum iyyaana ta'buduun. Allahu akbar. Mbokk yi, diglu leen al-imaam Baxawi. Baxawi ci téereem bi nga xam ne mooy Maalimu Tanzil, Baxawi nee na li nga xam ne moom la suñu borom wax ne in tad'uuhum, bu ngeen leen woowee duñ leen wuyu, maanaam duñ leen dégg.
La suñ borom ña suñ borom bëgg wax ne bu ngeen leen woowee ñooñu ay xërëm lañ, waaye du ay doomi aadama, ay xërëm. Xam nga loolu mooy firnde di kon borom xam-xam liñ naan jamaadaat ay xërëm la ci. Xam nga jamaat mooy lu amul wax dundut, mën naa nekk aw xeer, mën naa nekk leneen. Moo tax ñenn ci borom xam bu ñu ñëwee dañuy taabiire jëfandikoo baatub jamaat, am na ci ñoo xam ne bu ñu ñëwee dañuy jëfandikoo baatub al asnaam. Moo tax al imam al Baxawi ci Maalimu Tanzil daa wax ne bu ngeen leen woowee li suñ ñi suñ borom bëgg wax ne bu ngeen leen woowee dañ leen wuyu mooy ay xërëm, in tad'u al asnaama. Kon laaya jëy, kon buñ sukkandiku ictimaadan ala qawli al Baxawi ci Maalimu Tanzil, mooy laaya ji la muy wax mooy ay xërëm. Waaye suñu borom azza bëgg wax ne bu ngeen leen woowee dañ leen wuyu mooy xërëm ya, te laa shakka ay xërëm dañ koo tabax rek bind ko. Xërëm bi nga taxawal tabax ko defar ko taxaw di ko ñaan comme yéefar ñu gàtt xel ñi. Moo tax ndeysaan yéefar ñi ba yowmal qiyaame yéefar ñi amuñu xel, amuñu xel de. Waaw, jëlee exemple ci tubaab yi, am nañ xelu ci wàllu science, créer ay mbir yu yéeme yoo xam ne moom exemple li ñuy tuddee ak zaka al istinaa'i ak yeneen ak yeneen. Waaye amuñu xelu, amuñu xel, ndax bu ñu amoon xel dëgg dëgg duñ bokkaale borom bi azza wa jal. Moo tax suñu borom azza wa jal boo demee ci suuratu lu mu wax bu yawmal qiyaama dañu wax ne wa qaalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashaabi sair. Waaw, ñi delluwaat ci mawdu bi. Kon laaj li mu bëgg wax mooy bu ngeen woo ñaay suñu borom ne bu ngeen di wuy ay xërëm lañ, duñ ay doomi aadama. Ndax xadis daa sax ne doomi aadama moom bu faatoo boo ñëwee di wax li ngay wax mi ngi koy dégg. Kon loolu mooy waxe al imam al-Baxawi rahmatullahi alayhi ci Maalimu Tanzil. Kon firndeli kon loolu njuumte la, maanaam bëgg jël in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, duñ leen wuyu, nga dugal ci ña nekk ci seeni bàmmeel comme ni mu ko defee. Laay ji tekkiwut loola. Ku juróomeel ka ku juróomeel ki ci ñi tànnoon suñu jotaay bi mooy al imam Muhammad ibn Abdurahman al Iji. Al imam al Iji, al imam al Iji kenn la ci borom xam-xam yi ahli sunnati wal jamaa, mi ngi faatu 905, bokkoon ci Shafiiya yi. Mooy al imam Muhammad ibn Abdurahman ibn Muhammad al Iji al-Shirazi al-Shafi'i rahmatullahi alayhi. Boo demee ci téere bi tudd Jaami'ul Bayaan fi tafsir al Quran, Jaami'ul Bayaan fi tafsir al Quran, ci bi muy firi laaya yi. Boo demee ci Jaami'ul Bayaan al Iji rahmatullahi alayhi, Muhammad ibn Abdurahman al Iji, bi muy firi laaya lan la wax? Nee na lii sun borom wax ne ci volume 3 page 403, nee na lii sun borom wax ne in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, lu tax? Fa innahum jamaadun. Allah, bu ngeen leen woowee duñ leen wuyu. Lu tax? Ndax lii loolu suñu borom di wax ne bu ngeen leen wuyu loolu ay jamaadaat la, du ay doomi aadama yu tëdd seen bàmmeel, ay jamaadaat la. Moo tax wa yawma alqiyamati yakfuruna bi shirkikum yatabarra'uuna minkum qaa'ilina ma kuntum iyyana ta'budun. Kon loolu day firndeel ne kon bàyyi xel dafa juum ci nii mul firi laay ci njuumte yi da ca loolu da koy gën a firndeel buñ sukkandikoo ci wax yooyu. La ca tege ka ca tege mooy te mooy juróom-benneel ci ñiñ tànnoon suñu jotaay bi njëkk bi mooy al imaamu al Baydawi rahmatullahi alayhi ci téereem bi tudd Anwaaru Tanzil wa Asraaru Ta'wil. Anwaaru Tanzil wa Asraaru Ta'wil moom it noonu boo àggee ci tafsir ba ci page 1307 da lay wax ne la in tad'uuhum laa yasma'uu du'aakum, lu tax? Li annahum jamaadun walaw samicuu ala sabili alfard ma stajaabu lakum, lu tax? Li adami qudratihim ala al-infaa aw tabarru'ihim minkum kama tad'uun wa yawma yakfuruna bi shirkikum bi ishraakikum lahu yuqarriruna bi butlaanihi aw yaquluuna ma kuntum iyyaana ta'buduun. Maanaam in tad'uuhum laa yasma'uu du'aakum, nee na bu ngeen leen, maanaam bu ngeen leen woowee duñ leen wuyu. Lii bu ngeen leen woowee duñ leen dégg, afwan, duñ leen dégg, pas duñ leen wuyu, duñ leen dégg. Nee na lu tax duñ leen dégg mooy ay jamaadaat lañ. Kon la suñu borom mi az di wax ne duñ leen dégg, loolu ay jamaadaat la, du ay doomi aadama yi. Naam, boo demee ci ku juróom-ñaari ga ci kañu daanelee mooy al imam Ibn Kathir, al imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi ci tafsiram bi. Ibn Kathir bi mu fir laay ji lan la wax? Nee na summa qaala in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum ci page 1652. Maanaam tabu bi ma sukkandiku man mooy bi nga xam ne lépp amul mu jël daal di xaajuñ ko, dañoo boole lépp rek tabu ko. Ibn Kathir nee na ci page 1652 bi muy firi laaya ji lan la wax? Summa qaala in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum yaani al aliha allati man tabu ma yumi la def yumi mais def naan yaani moo fa waroon a nekk. Al aliha allati tad'uunaha min duni illah laa yasma'u du'aakum, lu tax? Li annaha jamaadun laa arwaaxa fiha.
Walaw sami'u laa yaqdiruuna ala ma tatlubuuna minha. Dégg nga, Ibnu Kathir nee na suñ borom bi azza wa jal li mu bëgg wax mooy, suñ borom bi tabaraka taala li mu bëgg a wax mooy loolu. Ibnu Kathir nee na in tad'u la yasma'u, lu tax ñooñu suñ borom wax ne bu ngeen leen wooyu duñ leen dégg, loolu pa nekkul ay doomi aadama yu tëdd seen xabru te déedéet. Loola lan la? Maanaam ay xërëb, ay jamaadaat la. Li annaha jamaadun la arwaaxa fiha, loolu la Ibnu Kathir wax. Ay jamaat la yoo xam ne amuñu ruux. Ba bu dee doomi aadama du jamaat, te it ñaareel bi am na ruux, mi ngi ruuxam ci xabroom, mi ngi ruuxam di dund ci xabroom, imma nicmatan aw niqmatan, nasalu allahu salaamata wal aafiya. Dégg nga, kon la Ibnu Kathir ne la sun borom mi azza di wax ne bu ngeen leen woowee duñ leen dégg, duñ leen dégg, loolu du ay nit de, ay jamaadaat la, amuñu ruux, te mooy xërëm ya rek, te mooy xërëm ya, te mooy xërëm ya yi nga xam ne yëfe dañ koy teg di ko jaamu naan dañ koy woo. Loolu la sun borom mi azza wa jalla bëgg wax, waaye bëgg wax leneen. Kon mbokk yi, loolu mooy waxi al-imaam Tabari rahmatullahi alayhi, loolu mooy waxi Ibnu Jawzi ci Zaadul Masir, loolu mooy waxi al-imaam Abi Hayyan ci al-Bahr al-Muhit, loolu mooy waxi al-imaam al-Baghawi ci Ma'aalim at-Tanzil, loolu mooy waxi kadhalika Ibnu Kathir ci tafsiram, loolu mooy waxi al-Baydawi ci Anwaaru Tanzil wa Asraaru Ta'wil, loolu mooy waxi Muhammad ibn Abdirahman al-Iji ci téere bi tudd Jaami' al-Bayaan fi tafsir al-Quran. Loolu mooy waxi juróom-ñaari kàngfoore yooyu. Bu ko defee beneen yoon ak jàmm dañuy ñëw, wala suba ak jàmm dañuy ñëw ci àggale ci ñi ci des ci ñi wax ci laaya ji, an-Nasafi rahmatullahi alayhi ak Ibnu Atiyata ak ñeneen ak ñeneen ci ñi nga xam ne ñoo wax ci laaya ji, tekkee ko lu bokkut ak ni ko bàyyi xaliloo tekkee soobee sama azza wa jalla. Indi it yaakaar naa man bu dee man ñi ma ci gis moom te ñu dugal ci doomi aadama mel nam Saadi la. Bu dee Qurtubi moom lam firi moom mooy li ñuy firi, waaye ginnaaw bi daa waxaan ne nag jantal na nangam, te loolu nag wérul, waaye moom lam njëkk firi moom te lënkal ko moom loolu la ñuy indi bu soobee suñu borom azza wa jalla. Léegi ñooñu la ñuy indi suñu jotaay tey bii. Tomb ji bi nga xam ne ci la ñu daanelee mooy lan mooy dëgëral ñii ni ñu ko firi laaye ji. Mooy laaye ji munta wax ak ay doomi aadama, munta nekk. Lu tax? Mooy daa bokk ci usulu sharia yi nga xam ne dañ caa dëppoo, mooy alquran ak sunna Yonent bi alayhi salaam moom du ñu tanaqut. Loolu mooy li wér. Maanaam mën nañoo am taarud ci zahir bi satxiyan, ci zahir bi, waaye moom du ñu tanaqut moom. Maanaam alquran ñëw wax guy ga, sunna ci ñëw wax daqaar ga, lee wax la, lee wax la le, mu nekk ñaari wax yu tanaqut te kenn mënu koo jamoo tam nekk benn. Loolu moom amul ci alquran. Alquran du tanaqut, loolu sunu borom azza wa jalla moo ko wax: walaw kaana min indi xayrillahi la wajadu fi ixtilaafan kathira. Alquran ak sunna si duñu tanaqut. Sunna soo xam ne nag xadis boo xam ne wér na tukkee ci làmmiñ Yonent bi alayhi salaam te aj ci sharia, loolu du juuy ak alquran. Dégg nga? Te laaya ji bu fekkee dañ ko firi ci ni laa ya ñëw gu ma nag ci awjuhul luga, da nga ko firi ci ne laa yasma'u du'aakum, duñ leen dégg. Maanaam damaa nekk ci maadadu borom xam-xam yii ma wax seeni wax la mooy gën a firnde la wér na. Loolu sax jëru ko woon, waaye ngir gën a yokk ak leeral, maanaam layal seeni wax ji. Laaya ji boo ko tekkee ci ne laa yasma'u du'aakum, boo ko tekkee ci ne ñi faatu dañ ci, boo ko tekkee ci ne ñi faatu tëdd seen bàmmeel yi ñoom la Yàlla bëgg wax ne ñoom duñ dégg, boo maanaam boo leen wooyee ñoom duñ dégg li nga wax, wala nga ni bokk na ci ñi laay ji waxal mooy duñ dégg. Loolu faaw kon day tanaqut ak sunna, ndax sunna Yonent bi alayhi daa saxal na ne ñi ki faatu, sunna Yonent bi alayhi daa saxal ne ki faatu day dégg moom, ki faatu moom day dégg. Nit ki nga xam daa faatu nekk ci xabroom, yow mi nga xam ne yaa ngi dund, li ngay wax mi ngi koy dégg, boo ko nuyoo mi ngi koy dégg, li ngay tepp tepp mi ngi koy dégg. Ndax sunna nag mënut a saxal alxuraan ne loolu ba pare nag kon boobaa taarud day am. Kon ba zanadiqa yeeg malaaxida yi nga xam ne ñooy jam alquran te daa taarud sunna ci islam dañuy am ndam. Loolu mënta am, loolu mënta am. Moo tax Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi liggéey na ci liggéey bu am solo. Moo tax gis nga la ma waxoon rek ci kii bi, gis nga gaañi yu ci bëri ci ñoom dañ dul jàngal seeni sëriñ. Ibnul Qayyim kenn la ci seen kilifa yi, mais xoolal masala bi ni mu ko taqriiree. Dem leen ci kitaabu ruux, muy première masala ba nga xam ne da ko tuddee wa hiya hal taarifu al amwaatu bi ziyarati al ahya wa salaamihim alayhim, ndax ñi faatu dañ xam ziyaare ñi dund waaw wala déet, ak seenam nuyoo, ndax danañ ko xam waaw wala déet. Buntu boobu saxal na fa, dafa toxal ijmaa carrément. Ibnul Qayyim nee na ijmaa am na, maanaam ak dëppoo am na ci salaf ne ki faatu day dégg. Loolu Ibnul Qayyim da toxal ijmaa carrément, maanaam ijmaa daa am ci ki faatu day xam, maanaam ki ko ziyaare, ki nga xam ne yow mi nga xam ne da ngay dund, Boo ñëw ci xabram di ko ziyaare, dina xam ne diw moo ko ziyaare si te dana ci bëkk. Dina xam ne diw moo ko ziyaare si te dana ci bëkk. Loolu Ibnul Qayyim nee na ijmaa da caa am. Kon balaa dara xew rek ijmaa da caa am. Loolu Ibnul Qayyim moo ko wax. Boo demee ci kitaabu ruux ci paas bi, Ibnul Qayyim nee na la wassalafu mujmicuuna ala hada wa qad tawaatarat al athaaru anhum bi anna almayita yacrifu bi ziyarati alxayi lahu wa yastabshiru bihi. Salafu saalix dëppoo nañ ci ne, dëppoo nañ ci lii. Lii mooy lan? Mooy ki faatu di yëg, di dégg, di yëg, di xam maanaam ziyaare bi ko kii dund di ziyaare ak la muy wax lépp la koy xam di ko dégg. Naam, naa ñëw ci leeral adilla yi balaa loolu, ndax adilla yi nga xam ne mooy firndeel ne nit ki bu faatoo day dégg. Adilla yi koy firndeel da caa bokk mooy xadis boobu nga xam ne Ibnul Qayyim bokk na ci li nga xam ne moom la indi te mooy li wér, mooy xadis boobu nga xam ne al-Imaam Buxaari rotal na ko ci 1370, muy xadis Ibn Umar radiyallahu anhu. Buxaari rotal na ko ñetti yoon ba ñeent, wala boog rotal na ko ci 3976. Muslim génn na ko ci kitaabul janna, muy xadis Abdullah ibn Umar ci 2873. Anas ibn Malik génne ko, wala Muslim génne ko ci riwaayatu Anas ibn Malik ak Abi Talha, ni Yonent bi alayhi salaam wax ay alfaaz yu wuute. Yonent bi alayhi salaam dafa digle woon, maanaam dañoo digle woon ñi nga xam ne ñoo faatu ci Badar, xare Badar, yéefar yi faatu woon, ñu sànni leen ci benn teen, maanaam benn xalib, sànni leen ca. Bañ leen sànnee ca teen ba nag, mooy néew ya, comme yéefar ñi ñoom duñ suul, ñu sànni, jël seen dajale seen néew yëpp daa koy sànni ca teen ba, ci benn teen. Yonent bi alayhi salaam daal di ñëw. Bi mu ñëwee ba taxaw, daal ni diw doomi diw, diw doomi diw, woo leen jaar ci seen tur, di leen woo di jaar ci seen tur. Dinaa ci ñëw ci benn riwaaya bi ci tur yooyu, dinaa ci ñëw ci benn riwaaya bi. Yi asam ne leen: hal wajadtum maa wa'adakum rabbukum haqqan? Ndax li leen seen borom azza wa jalla digaloon wala daaloon, gis ngeen ne dëgg la, waxoon gis ngeen ne dëgg la. Fa inni wajadtu maa wa'adani rabbi haqqan, man day la ma seen borom digaloon gis naa ne dëgg la. Ah, comme nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay medd la tiim di wax ak ñoom, lii ay medd, nit ñu faatu ba medd la tiim di wax ak ñoom. Omar daal di yéemu, waaw, ndax nit ku faatu ba medd nan ngay jàkkaarloo di wax ak moom, mais nu koy wax ak nit kuy dund. Moo Omar ne ko: ya rasulallah, maa tuxaatibu min aqwaamin qad jayyafu. Yow Yonent bi Yàlla bi, nan ngay waxee ak aw nit woo xam ne faatu nañ ba medd ngay wax ak ñoom? Ndax da koo jaaxal. Diglu la ko yéen asam toon yéen asam ne ko: walladi ba'athani bilxaq ma antum bi asma'a lima aqulu minhum walakinnahum la yastati'uuna jawaaban. Yonent bi daan ne giñ naa ci Yàlla ni lii may wax ni du yéen yéen ko gën a dégg. Medd yi faatu, ñii faatu ba leen medd ñoo gën a, maanaam ni ngeen may déggee leen may dégg. Yéen ni ngeen may déggee du caagee ne yéen li may wax ne di sax gënoo leen a dégg néew yi sax li may wax. Medd yi yéen gënoo leen a dégg medd yi li may wax. Kon ñi ngi dégg, walakinnahum la yastati'uun, waaye mënuñoo tontu. Ko xadis bi day firndeel ne ko ndekete yow ku faatu day dégg. Xadis bi la lay firndeel mooy képp xadis bi day firndeel ne ku faatu day dégg. Day firndeel ne ko nit ki nga xam ne daa faatu moom day dégg, tontu la mënul, waaye li nga wax mi ngi koy dégg. Kon lii mooy dëgëral wax yi ñoom, wax yi borom xam-xam yooyu ma indil ci ne loolu mooy li wér. Kon bu fekkee sax na ci asalam ñi faatu dañuy dégg, ba pare laaya ji di wax ni, ba pare laaya ji ala fard buñ dëppoo bàyyi xel yoo ci ne moom ay nit ñu faatu lay waxal, kon taaarud day am ci diggante alquran ak sunna. Te ku ne xam ne xadis bi bu wér la, muttafaqun alayhi, Buxaari ak Muslim dañ ko solo bi alfaazin muxtalifa. Moo tax Ibnul Qayyim bokk na ci yim layoo ci kitaabu ruux. Boo demee ci Sahih Buxaari ci beneen lafz, am na lafz boo xam ne carrément, am na lafz boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen di wax daa jaar ci seeni tur: yaa aba Jahl ibn Hisham, yaa Umayyata ibn Xalaf, yaa Utbata ibn Rabia, yaa Shaybata ibn Rabia, alaysa qad wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Gis nga Omar ne ko nan ngay waxee min aj ma ya rasulallahi ma tukallimu ajsadan la arwaxa fiha, nan ngay waxe ay yaram yoo xam ne amu ruuga néew fa. Gis nga mu ne walladi nafsi bi yadihi ma antum bi asmaa lima aqul minhu. Loolu beneen lafz la ci xadis bi. Naam, bu dee ci lafz, bu dee ci beneen lafz muy lafzu Abi Talha, Daa wax ne walladi nafsi bi yadihi ma antum bi asmaa li ma aqulu minhum, mooy li wér. Bu dee ci benn lafz sax bu gën a leer mooy yéen asam daa wax ne innahum al aana yasmacuuna ma aqul, innahum al aana yasmacuuna ma aqul. Néew yi faatu ba nekk ay medd, lii may wax ni ñoo ngi koy dégg. Wax nan la Alxuraan di saxalee ñi faatu dañuy dégg? Yow nga maanaam laay ji ala fard buñ dëppoo bàyyi xel loo ci li muy wax. Ndax Ibn Abdul Barri wax ne ci li nga xam ne Ibnu Rajab moo ko toxalee ci moom ci Rawaa'iu Tafsir, ci tafsir Ibnu Rajab bi ñu dajale tuddi ko Rawaa'iu Tafsir. Maanaam Ibn Abdul Barri rahmatullahi alayhi wax ne am mbooloo ci ñi bëri ci borom xam zahaba jamaatun, li ma wax ne boo demee ci Rawaa'iu Tafsir, Rawaa'iu Tafsir Ibn Rajab, tafsir Ibn Rajab ci page 870 da nga ko fekk. Dégg nga, qaala Ibn Abdul Barr, ci la tax Ibn Abdul Barr ذهب إلى ذلك جماعة من أهل العلم وهم الأكثرون، وهو اختيار الطبري وغيره، ويعني بالطبري ابن جرير، وكذلك ذكره ابن قتيبة وغيره من العلماء، وهؤلاء يحتجون بحديث القليب كما سبق، وليس هو بوهم ممن رواه. Mooy ñi nga xam ne dañu sukkandikoo ci laaya jooju. Moo tax Ibn Rajab daa wax ne, xam naa lii dañ ci gën a, Ibn Rajab daa wax ni ñi ko jagleel ne Yonent bi alayhi salaam képp mooy wax ni ab néew dégg ko, loolu da koo daj. Ibn Rajab nee na wa amma anna dalika xaasun bi kalaami nabi sallallahu alayhi wa sallam fa laysa kadalik, fa laysa kadalik. Xam naa lii danañ ci ñëw, danañ ci gën a yaatal bu soobee ci borom xam yi nga xam ne ñoo ko wax. Muy nit ki bu faatoo moom day dégg moom. Nit ki faatu bu fa amul ci suuf ay nangami at, boo ñëwee di wax li ngay wax mi ngi koy dégg, bàyyi ko xel. Moo tax yow mi nga xam ne yaay dem ci xabru, bul jàpp ne xabru bi suuf la rek, bu la adduna maanaam alxis adduna ak matière ëpp loolu ba nga yaakaar ni nit ki fa mi ngi lay dégg, daf la mënta tontu rek. Moo tax Ibn Abdul Bar rahmatullahi alayhi, Ibnu Rajab ci Rawaa'iu Tafsir daa wax ni Ibn Abdul Barr nee na ñi bëri ci borom xam-xam yi nee nañu, ñi bëri ci ëpp ci ñi ëpp ci borom xam sa loxo, ñi ëpp ci borom xam-xam yi ñoom la ñuy wax mooy nit ki faatu day dégg. Loolu mooy li wér, te xadis ba benn la ci. Kon loolu mooy layal waxi bu ñoom borom xam-xam yi pare. Maanaam li dama koy leeral rek pour wax ne ñoom la ñuy wax daa wér. Ñaareelu xadis bi mooy xadis Yonent bi alayhi salaam bi nga xam ne Yonent bi alayhi salaam da koo wax. Xadis bi nga xam ne Yonent bi alayhi salaam moom da ko généralisé moom. Képp koo xam ne da ngaa faatu rek, képp koo xam ne faatu nga rek, képp koo xam ne faatu na ba ñu denc ko ci xabroom, ñi ko denc ci woon bu ñuy fëgg seen dàll yi ma ngay dégg fëgg-fëgg dàll yi. Loolu fi ne ko néew bi day dégg, kuy dégg fëgg dàll yi min baabi awlaa mu dégg seeni wax. Loolu xadis boobu mi ngi ci Sahih Buxaari, mi ngi ci Muslim. Moo tax Ibnu Qayyim bokk na ci yim la yow boo dee ci Buxaari ci 1375, Muslim moo fay tolloog 2870. Yonent asam daa wax ne inna al mayyita ida wudi'a fi qabrihi wa tawalla anhu asxaabuhu innahu la yasmacu xafqa ni'aalihim. Nga bàyyi xel fen leen fii yit asan daa jëfandikoo inna al mayyita, maanaam al mayyit muy gi am alif ak laam, mooy yit asam daa jëfandikoo mufrad mu ànd ak liif ak laam, te ku ne xam na ne mufrad bu ànd ak liif ak laam daa bokk ci alfaaz yi taamim, alfaaz yi généralisé, muy képp ku mën di faatu nag, képp ku mën di faatu. Inna al mayyita li aslam lu wax ba daa koy feddali, daf koo tawkiid inna, jëfandikoo al mayyita bi maanaa képp ko faatu ci buñ ko firam fàccee ci usul, képp ko faatu rek bu ñu dugalee ci sa bammeel ba wañ la ginnaaw, gaa yi bu ñuy fëgg seeni daal da nga dégg fëgg-fëgg yi. Waaw, kon lii mooy firnde ni kon ñi faatu dañuy dégg. Waaw, kon lii kon laaye yee mënta firi ñi faatu duñ dégg. Loolu bokk na ci li nga xam ne Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi layoon na ko ci laaye yi, te mooy li wér nag. Bari ci borom danañ ci ñëw ci borom xam yooyu bu soobee suñu borom azza wa jalla, xam naa suba ak jàmm. Loolu bokk na ci yooyu it mooy li nga xam ne Ibnul Qayyim layoon na ko ci li mu wax ne wa qad shara'a an-nabiyyu ci kitaabu ruux pass huit, wa qad shara'a an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam li ummatihi ida sallamu ala ahli al-qubur an yusallimu alayhim salaama man yuxaatibuunahu fa yaqulu al-musallimu assalaamu alaykum daara qawmin mu'minin wa hada xitaabun liman yasma'u wa ya'qil walawla dhalika lakaana hada al-xitaab manzilata xitaab al-ma'dum wal jamaat. Ibn al-Qayyim nee na Yonent bi alayhi salaam dafa yoonal ci jaam ñi, dafa yoonal ci xeetam wi bu ñu duggee ci armeel ya ñu nuyu ña nekk ci armeel ya, assalaamu aleykum daara qawmi mu'minin, ba fa ñaan nga yem ci lafz yoo xam ne wa inna insha allahu bikum la laaxiquun yarhamu allahu mustaqdimin minkum wal mustaaxirina minna, yooyu ci yenn lafz xëy daa am ay lafz ne Yonent bi alayhi salaam daa wax ne Maanaam Yonent bi alayhi salaam daa digle nit ñi bu duggee ci nit ki bu duggee ci ay armeel, nit ki bu fekkee daa dugg ci xabru, daa dugg ci bu duggee ci ay armeel, buy nuyoo na wax ne Yonent bi alayhi salaam wax ne assalaamu aleykum daara qawmin muminin. Muy Ibnu Qayyim nee na comme Yonent bi alayhi salaam daa yoonal boo duggee ci ay armeel nga nuyu aw nit, te nuyoo bi li muy tekki mooy Yàlla na jàmm nekk ci yéen, yéen këru nit yéen nit ñi nga xam ne ay jullit ngeen, xam leen ni ñun ci kanam tuuti danañ leen fekk si, Yàlla na Yàlla yërëm ñi jiitu ci yéen, Yàlla na Yàlla yërëm leen yërëm ñu. Ibnu Qayyim nee na lii ku ne xam na ni ki ñu koy waxal day nekk ko am xel di xelu. Bu fekkoon ne demee wut noonu kon day mel ni Yonent bi alayhi salaam dañoo digal ñuy wax ak koo xam ne ku existé wut la, maadum wala jamaat, te nit du faatu. Kon Ibnu Qayyim fii leer na sax nag nit ku faatu nekkul jamaat, te aaya yee borom xam nee na ay jamaadaat la suñu borom bëgg a waxal. Kon lii mooy gën a firnde ni kon nit ki bu faatu day dégg. Waxtaan bi defoon nañ ko, moo tax dañ koy tënk ni, mais defoon nañ ci ab leeral. Nit ki bu génnee àdduna nekk ci xabroom, li ngay wax mi ngi koy dégg. Moo tax Ibn al-Qayyim daa ci toxal ijmaa, dana lii ijmaa da caa am, wa qad tawaatarat wa salaf mujmi'un ala hada. Salaf dañ caa dëppoo, salaf sax dañ caa indi ay athaar yoo xam ne ay athaar yu bari bari la yoo xam ne danañ ci ñëw xool seggee ca wér ak yi ca wérul, te yi ca wér nag moo ëpp ci sanadan, am na yi ci wérul nag. Loolu mooy gën a firndeel wax ñi le. Kon loolu yaakaar naa mbokk yi, loolu yaakaar naa leer na. Ba ca des mooy Yonent bi alayhi salaam sax na ci xadis Abi Saïd Xudri ci musnadul imam Ahmad ibn Hanbal ne néew bi bu faatoo bañ teg ko ci jàgg, maanaam ci bërëb bi ñu koy sangee sax, ki koy sang ak buñ ko tegee ci jàgg bi mi ngi leen xam, mi ngi dégg li ñuy wax, mooy xam na diw ak diw ak diw ñoo ko nànkam. Kon loolu day firnde ne kon ki faatu mi ngi lay dégg, mi ngi lay yëg, mi ngi lay xam. Faa dafa faatu rek jeex na, déedéet, mi ngi lay dégg, dafa mënta tontu. Kon mbokk yi loolu laa bëggoon a gisal te lii mooy layal wax yi borom xam-xam yooyu, maanaam borom xam yooyu yu mag yooyu seen wax jooju noonu dafa am fu ñu ko teg, fii lañ ko teg, lii ma wax nii. La ca tegee mooy ma ñëw ci yeneen mbir yoo xam ne xëy na amaana al mu'tarid dana ko indi insha allahu azza wa jal. Ñi nga xam ne dañuy i'tiraad ci loolu, bokk na ci la ñuy wax mooy laay ji suñu borom azza wa jal la, maanaam ay nit ña nga ca biir, ay nit da caa bokkaale. Ndax lan? Suñu borom damirim jëfandikoo yépp ci grammaire ci ku am xel tey xelu lañ koy jëfandikoo, muy in tad'uuhum waawul jamaa ji. Loolu danañ ko leeral ci seen xeeti ak ñeneen. In tad'uuhum muy waawul jamaa ji ak waawul jamaa ji nekk in tad'uuhum ak laa yasma'u mastajaabu wa yawma qiyaamati yakfuruuna ak yu mel noona. Ne kon noonu la suñu borom di waxee ay xaram ba pare di jëfandikoo ñi, te alxuraan du wuuteeg luxal arabiyya. Foofu danañ ci ñëw bu soobee sama del, danañ ci ñëw. Waaw, loolu moom yaakaar naa boo xam ne leeral nañ ko, mooy diggante alquran ak luxal arabiyya. Léegi-léegi grammaire qaa'ida yi nga xam ne dañ koy wuute, inna alladina amanu walladina haadu wannasara wassaabuuna bi riwaayati warshin an naafi inna haadaani la saaxiraani, ci qiraatu warshin an naafi ak yu mel noona. Loolu ko demee ni maanaam Abu Amr Daani ci téere bi tudd Jaamiu al-Bayaan al-Jaami' fi al-qiraa'ati as-sab'i, wa kadhalika Zarqaani ca burha ca Manaahilul Irfaan fere fàcce na ci lu am solo. Dañ ci ñëw. Loolu mooy benn i'tiraad bi. Ñaareel i'tiraad bi moo di dañuy wax ne kii faat dana dégg de, waaye par yenn saa yi lay dégg. Loolu nag wérut. Loolu i'tiraad bi danañ ci leeral lan mooy tontu li. Ñetteelu wax bi moo di Yonent bi alayhi salaam képp moo amoon xusus yi boobu. Loolu moom Xaafid Ibn Rajab daj na ko ci Rawaa'i'u Tafsir ne loolu wérut. Danañ ci ñëw. Ñetti i'tiraadaat yi mooy am ci li ahli sunna di layoo ci laye ji. Bu ko defee i'tiraadaat yooyu dañ koy bàyyi ba dañ koy yemale foofu, dañ koy indi ne ard lii mooy i'tiraadaat yi, maanaam lii mooy yi nga xam ne xëy na ñii wuute ci bunt bi mën nañ koo indi. Suñu dee jotaay bi danañ ci tontu benn problème bu soobee suñu borom bi azza wa jalla. Kon mbokk yi, xulaasa bi mooy laaya ji tekkiwul borom xam-xam yi, ma borom xam yi wax nañ la ñuy wax pare, mooy wax nañ ni laaya ji tekkiwul ay nit ñu faatu, nit ñu faatu duñ dégg, ñi faatu dañuy nekk ci xabru ñu ngi dégg. Laaya ji tekkiwul loola, tekkiwul loola, ndax borom xam-xam yi ñi ëpp ci borom xam-xam ñi ñu indi ak ñi ñu indeegul dañuy wax ne ay jamaa la suñu borom wax ak ay xërëm, pas ay doomi aadama yi faatu. Ñaareel bi it suñu si salaam ci ay textes yu dul jeex daa saxal na nit ki faatu day dégg, di dégg ki dund téem ko, da koy dégg, di dégg li muy wax, da lu mën a tontu. Te alquran sunu duñ mën a taarut, alquran sunu mënuñu taarut.
Kon sunu si asalaam mooy firi, moo koy firi laaya ji, kon jëmul ci noonu. Kon mbokk yi, loolu lay firnde ne kon bàyyi xel loolu lii mu firi laaya ji wax ne yow yawma qiyaama yakfuruna bi shirkikum, buñ nekkee seen xabaru, loolu njuumte la. Di ñaan sunu borom azza wa jalla mu jéggal ko njuumte loolu yi, mu bind ko ci si, mu soppi ko tiyaaba. Fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanaat, bind ko ci misaan xasanaatam. Wa hada alqadru kifaya, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.